Ay ca jërëjëf mbokk yi nga xam ne yéen a ñuy bàyyi xel fi nga xam ne moo di Sénégal Instant Galsen Info. Mën nañ ne naqar ak tiis la ñuy ñëwaatee tey, ñu ngi fi nga xam ne mën naa ne moo di ci diwaanu Yëmbal, ñu informé ñu li nga xam ne moo di décès. Avant ñuy dugg ci waxtaan wi rek, dañ koy bàyyi mu nuyoog mbokk yi ñuy suivre rek, ñu doog a yaatal waxtaan bi. Kilifa gi, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax.
Waaw, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen jox sa wàccuwaay. Naan bismillah, dal leen ak jàmm. Waaw, fii si Yombal.
Ñu leen di mastawu ci li nga xam ne mën naa ne jot naa xew. Sa rakk moom la ñu faat. Expliqué ñu lu xew exact.
Parce que li ma mën a wax, faat laa mën a wax. Parce que affaire bi samedi si guddi la am. Mooy Yaraax.
Waaw.
Mooy si mairie Yaraax bi noonu.
Ci mairie Yaraax bi.
Waaw. Boobu foofu la du liggéey si bitig bi.
Ah, moom jaay ko day jaay.
Day jaay bitig. Sama rakk la, Ismaila la tudd. Moo ku mu nekkal patron am. Dafa génn dem di leen jëndal reer si fast food bi.
Waaw.
Am benn waay bu jóge si ginnaaw dugg. Ne ko na ko booy bi jaay meew zet. Booy bi génnee meew bi jaay jox ko ko, waaj na ko ñaar lay jar, mu ne ko 400 francs lay jar. Waa ji génnee paaka. Ne ko nañ dugg ci biir nga jox ma lu fa ne. Booy bi bu max ko. Li ba mu ko bu maxee, waa ji daal koy kor, daal koy jëm fii.
Ah, fi la ko jëm.
Waaw, mu jëm ko foofu. Bi mu xëccante ak paaka bi, mu daggaale ak booy bi si loxo nii. Waaw.
Loolu ngi xew kañ? Ci samedi bi?
Waaw, samedi si guddi.
Samedi ci guddi bi la xew.
Waaw.
Léegi moom ki leen ki ko fekkee daf leen expliquer ne leen dafa am kooku dafa am ñu mu àndaloon wala beneen nit kese la?
Moom ci boppam Ismaila. Ki ñu jam moo may nettali, mu ne ci gémminam.
Waaw.
Waa ji moom kese la. Àndul ak keneen. Ma ne ko ba xam boo gisee di nga ko xàmmee, mu ne ma non non, mun ma koo xàmmee parce que dafa kagulu, dafa masqué.
Dafa masqué wu.
Waaw, daa masqué wu. Mu ne mun ma kaa xàmmee parce que dafa masqué wu. Affaire bi daa gaaw. Après waa ji dem. Moom mu soog a xam ne saa waa ji dem na ko, mu xool. Mu ne maa ngi sañe, maa ngi deret baa ngi génn. Mu xam ne waa ji jam na ko. Li ki mu nekkal egsi tombé ci affaire bi. Ñu jël ko yóbbu ko si hôpital Yaraax bi foofu. Ñu defal ko premier soin. Xool ko, mu fanaan fa ba bët set. Lendemain bi ñu defaraat ko beneen soin. Ñu def gars yi def ñu def rajo. Ki mu nekkal defar rajo bi lépp. Xool ne waa léegi mu ngi nii, en tout cas daal mu ngi tane ndànk. Yooyu mu xew yëpp nag, booy bi teewul, booy bi mu ngi dem day jàpp julli. Bu dee doomu aadama moom sa liggéey lañ lay fay àllaaxira. Booy bi amul place aduna. Man je sais. Parce que nit koo xamante ne du faatu waxtu. Waxtu julli fu mu ko fekk da koy jàllale, day julli normal.
Dëgg.
Fajar man mi magam ba may nekk ak moom, def doy yeew jéggi ma si lal bi dem jàpp julli, dem jàkka ja. Xale bu ndaw laa lay wax de, ay 20 ans lay am.
Ay 20 ans la am.
20 ans la am.
Moom yàgg na Yaraax.
Waaw, yàggu fa noonu, ah. Yàggu fa noonu. Mais kooku mu nekkal suñu mbokk la. Suñu ànd jàmm, suñu xarit la. Suñu doomu ndey la, kooku de suñu mbokk la. Parce que sama xarit la. Beneen keneen la fa nekkaloon. Kooku am beneen place, ñu indi ko foofu. Kon kooku suñu mbokk la, suñu lépp la. Parce que ñoo bokk benn village, benn dëkk. Ñoo bokk fépp, lépp la ñoo ko bokk. Waaw, foofu la amee moom. Daanaka yàggul Yaraax, ay bu fa yàggee ay un mois, 2 mois yooyu, 15, 2 mois, 3 mois la fay am. Waaw, 2 mois, 3 mois yooyu la fay am. Waaw.
Mais tey jii la ñàkk li nga xam ne moo di bakkanam.
Tey jii la ñàkk bakkanam. Parce que tey waa ji dafa xëy woo ma ay 10 heures, mu ne ma booy bi daa daanuwaat, naa ñëw. Ma ne ko am mbaadu daa bañ a lekk moo tax mu faible, xanaa sibbiru bi la. Parce que ñun ñëpp xool nañ si kii bi. Kon ke ndogal Yàlla ñëw na, ndogal Yàlla la. Man daal li may ñaan si autorité sénégalais yi, bu mu am ku ma ndey ak ku ma amul ndey.
Waaw.
Yàgg nañ fi gis assassinat yu am xamante ne ni ay Guinéen lañ fiy rey te du mujj fenn. Bële paase fii la amee Tëngéej. Kooku dañ ko agressé, jam ko paaka ba mu sedd guy. Mujjul fenn. Fii ki mu nekkal def na plainte.
Def na lépp, na yoon def liggéeyam. Ñu leen di ñaan na ngeen jeebaane affaire bi, ñëpp jot ci. Man sama genn wàll moo dem, parce que bu mu dee xale ba léegi maag moom presque ñoo gën a nekk ak sama beneen mag bi ak ñoo ëpp lu ñu nekk. Ñun la gën a xam ke papaam wala yaayam, parce que sama papa dafa teel a dafa gaañ moom mu nekk xale bu ndaw. Moom 2004 la judd, xam 2005 la judd. Sama papa mu ngi gaañ 2010. Xam nga boobu sama papa di gaañ mu ngi ay 6 ans la war a 5 ans. Depuis boobu ba léegi ñu ak moom ñoo nekk. Kon ñun man sama genn la moo dem, te xam naa ne foo mu dem moom non mu ngi àjjana firdaws, parce que bu dee ak mosul lekk axu kenn. Xale bi du boo waxee pour nga dégg lu muy wax sax foo nga laajaat ko, parce que ndànk lay waxee. Dafa teey dal ñeme jaamu Yàlla. Day jóg guddi di naafila sax. Ma ne la yow di nga ma mos a jommal, parce que yow li ngay def nii xaw ma lan la. Mu mosuma nit ku mel noonu. Xale bu ndaw bu ñu demoon football, bu ñu demoon seytaani mas stade, day bàyyi match bi ñibbi kër ga, jàpp julli ba pare mu ñëw eggali mas. Kon man xam naa ne kooku moom ñoo fi nekk rek di biir bi, mais moom mu ngi wet Seydina Muhammad. Waaw.
Levée du corps bi.
Waaw.
Kañ ngeen jot da ngeen dem ci kii?
Suba lañ bëgg a dem. Gars yi defaral ñu autopsie bi, ñu delloo ñu suñu koor, ñu jébbal ko suñu borom. Ndax li leen di ñaan nañ ñu yombalal mbir yi, ñu jéem a jot suñu koor, parce que la plupart soo fa demee pour nga jot sa koor bi problème la. Dañ lay yëgloo wàccal dugal fi génnal fi ba doo ba yow da lay mujjee soof, Da ngay sonn, yëg ak wàcc, yëg ak wàcc, day metti.
Da ngay sonn. Dëgg la.
Day metti. Nañu jàppale na ñu oyofal ñu mbir mi, ñu jéem a jot suñu rakk, ñu jébbal ko boromam, parce que xam ne moom kooku mu ngi si wetu Seydina Muhammad.
Moom ñaata blessure la am ginnaaw bi ngeen ko gisee?
Benn ñaari blessure la am.
Ñaar ci loxo bi ak jam bi ñu ko jam.
Loxo bi ak si jam bi, waaw, loolu mooy blessure am.
Mais jam bi sori woon na trop wala?
Non.
Sori.
Parce que waa ji mu nekkal nee na ma jam bi nee neen ko superficie kii la, blessure bu ndaw la. Jam-jam bi duggul bu baax, laal na der ba der bu weex bi génn. Mais médecin yi nee na laalul benn organe am. Ci nee na tamit su mu ba mu defee rajo tamit, loolu la tamit, loolu la rajo bi révélé. Mooy que blessure bi yëggul benn si benn organe ci yaramam. Xëy na ndogal Yàlla ñëw na ak mu jaaree fii. Crime la na. Kenn mënu ne du crime, parce que xale bi feebarul, dara dalu ko.
Fekk ci boutique nga
Da ko fekk bitik jaay mu agressé. Lii loolu lañ ci mën a wax.
Mais li ni mel day faral di xew lu bari. Lan ngay sàkkuwaat ci yoon? Ndax mbokk yi ñuy suivre nekk na lu metti, mi ngi koy wax léegi, dal nañu dalatuñu ay ndaw di ñàkk seen bakkan ci loo xam ne jaaduwul. Agression bi bari na, ñun kenn nekkatu ci jàmm.
Commande lañ. Oui, toxicomane lañ.
Dëgg la.
Boo xoolee foofu Yaraax noonu, fu mu fi affaire bi amee.
Yaraax, waaw.
Yaraax noonu, comment dirais-je, fi affaire bi am. Koñ boobu luñ fa nettali nee na lii mosu faa am. Mosu faa am de, c'est la première fois lii di am foofu noonu. Plus de 40 ans loolu mosu faa am si li ñu nettali foofu. Mais nag kon kay da ngay gis ay nit ñoo xam ne dañuy waliyaan si, dañuy jóge dëkk mu ñëw ba dëkku jàmbur def fa crime. Waaw, yooyu gis nañ ko fi. Mais dañuy ñaan autorités yi ñu gën a yokk seen kaaraange, génn di patrouille, di ramasse, xool nit ñi, di topp action yi daal ba mu jeex. Ku rey nit ñu topp la ba ñu jàpp la, parce que fii nii sa police Sénégal nee na dégg naa ñu ne xalaat nañ si wàllu enquête. Kon daal affaire bi mu ngi seen i loxo. Waaw, nañ gën a taxaw affaire yi, parce que buñ def ku ma day ku ma amul ndey. Man xaw ma ñaata ngeen ñoo fi dee te affaire bi kaay mujjul fenn, mujj fenn. Waaw, du mujj fenn. Noonu la dafa demee.
Ñu leen di masawaat bu baax a baax.
Ok, jërëjëf.
Waaye ba suba rek incha allahu rabbi li lu ci am rek ñu koy def. Kon mbokk yi ñu suivre fi nga xam ne mën naa ne moo di Sénégal instant Galsen, mën nañ ne métti na lool ni mu ko waxee léegi rek, agression bi wala ñun ñi nga xam ne mën naa ne ñi ngi ci mbedd mi, kenn nekkatu ci li nga xam ne moo di jàmm.
En tout cas ñu ngi koy masaw moom mi nga xam ne ñàkk na rakkam, moo di Ismaïla, nekk boutique foofee nga xam ne ci diwaanu Yaraax. Moom la ñu jël li nga xam ne moo di bakkanam. Da ko jaay ma set, mu ne ko maa ngi lay jaay, si la ko mujjee mën naa ne jam. Mu nekk lu metti lool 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 lool. Dinañ leen toppal lépp li nga xam ne rek mu ngi ci biir. Jërë ngeen jëf.
Góor kattan bi ngeen doon laaj ñëwaat na, di garab goo xamante ni dafay faj néew kattan, di faj impuissance sexuelle la, di faj li nga xamante ni maanaam góor guy gaaw a daanu, di faj li nga xamante ni moom mooy faiblesse sexuelle, di garab goo xamante ni ay gàncax lañ ko defaree, mu nekk lu wóor, 100% naturel la, amul benn effet secondaire. Góor kattan daal ñëwati na, nekk loo xamante ni nag traitement la, loo xamante ni dalay faj ba nga weer. Góor kattan, waaye nag am na benn sachet bu ndaw a ndaw a ndaw boo xamante ni spécial, boobu la ñuy woowee buuru kër ñi naan soo dawul duma daw. Boobu moom dafa garaaw, dafa mucc ayib. Boobu moom ñi ko jël xam nañ ko bu baax a baax a baax, yaakaar naa kenn dootu ko présenté. Góor kattan daal la, képp ku si bëgg rek na nga woote.
Sur 78 018 17 94, 78 018 17 94.
Waaye nee nañ nag yemuñu foofu dee hémorroïde nag ak li nga xamante ne mooy ndoxum siti nag dañ koy faj ba mu wéer. Traitement lay doon, ñu faj ko ba mu wéer. Góor kattan daal moo ngi noonu. Ak góor kattan bii mooy bu baax baax.